Waaw, Sambou Biagui, journaliste à DTV, président de l'association de la presse pour l'entraide et la solidarité, APRES.
Ñu lay masawu di la jaay li nga xam ne tamit ñoom ñoo ko bokk. Instant bi, lan nga yëg ginnaaw levée du corps bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax, parce que loo gis rek borom bi la, borom bi moom moo ko dogal, dañ koy nangu. Lu mu dogal rek looloo gën. Li ci des mooy dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen ajanna. Di wax ne rek altine jooju journée bu noire la woon, bis bu màgg la woon, bés bu tiis la, bis bu rëy la ci ñun, ndaxte ñeenti taskatu xabaar génn ci àdduna, ñetti ñi muy waa Leeral ci accident, keneen ki aussi Diouf ci assoa yi, moom tamit génn àdduna ci accident. Ci même jour boobu ñu condamné beneen journaliste 3 mois d'emprisonnement. Nekk na bis boo xamante ne bis bu tiis la ci presse bu Sénégal, bis bu ñuul loo xamante ne véritablement xalaatuñu ko woon, xalaatuñu ko parce que ay ndaw lañu nekk ci mission. Boo nekkee ci mission pour askan wi, parce que nous sommes un service public, loolu yëpp pour bégal askan wi, pour mën a jox askan wi li nga xamante ne moom mooy ay xibaar. Yaakaar naa ci yoonu mission nga nekk. Ci yoonu mission boobu nag Yàlla def lu gën, dañ koy sant Yàlla, dañ ko koy sant bu baax a baax. Waaye tamit ñu jàpp ne liggéey bi moo demee noonu. Askan wi war a xam ne ñu ngi def suñu kéem kattan ba jox leen li nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, muy l'information. Ñu bañ a jaawale ak information ak communication. L'information moom, loolu mooy sunu liggéey. Ci liggéey boobu lañ nekkoon ak ki nga xamante ne moom mooy le premier des Sénégalais, di président de la République. Ñu topp ko pour mën a informer askan wi. Ci loolu lañ, ci xare boobu lañ nekkoon, mu mel ni jihad. Kon yaakaar naa ne ñaan yi leen di ñaanal, Yàlla dina ko nangu, ndaxte fekku leen ci tuuxi duuna, def leen fekk ci yoonu li nga xamante ne moom la bëgg moom borom bi. Moom moo ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Donc vraiment di leen di jaale, di jaale presse bi yëpp, di jaale askan wi, parce que presse bu daanoo rek askan wee daanu, parce que loolu la ñuy wax ñu naan quatrième pouvoir. Donc vraiment maa ngi jaale Sénégalais yëpp, di jaale particulièrement la presse sénégalaise.